Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Gambie, salaamaaleykum na waa àdduna. Maa ngi invité daanaan sëtu Maaw Kouyaté, muy géwalu bambara laal géwal, macha Allah. Muy kan? Muy daanaan. Muy kan? Muy Tipin Sissoko. Muy kan? Doomu nday Yan ma Caam, doomu nday Yirim Gueye, macha Allah. Ma fekk ko këram, muy daanaan na xale yëpp xam ko na. Moom Finlande lay faral nekk ak Sénégal, macha Allah, te du fi gëj na. Dipin, maa lay nuyu.
Waaw Fatou Banda, maa ngi lay fay, di fay waa Sénégal, di fay waa àdduna, di kontaan si sa invitation, ndax yow suñu yaay nga, yaay yaayu Yatma, suñu mag, di yaay Yirim, di yaayu Dupin. Kon boo ma invité dama si sawar 100%. Dalal naa la, yaay booy.
Dégg ngeen loolu, ñoo ko déggandoo de, macha Allah. Muy daanaan na, man lu muy def na, man jémbe, man tama, man sabar, man lépp, macha Allah. Mais Dupin, dama lay laaj fan nga cosaanoo at nan nga def fa commencé aar at wala kora ak sabar yee yooyu yëpp.
Waaw, xam nga ñun sama famille papa dañuy famille artiste, ndax kuñ ne Soundioulo Cissokho mooy sa maam rek doy na carte d'identité. Maawa Kouyaté mooy sa maam, Awa Kalusaay mooy sa maam, Maymuna mooy sa maam rek dafa doy carte d'identité. Waaw, léegi sama famille maam ñëpp di ay artiste. Ku si tëggul kora, yaa ngi tëgg jémbe, wala yaa ngi fecc bale, wala yaa ngi way. Yàlla def nag deret du réer. Waaw, deret du réer. Ba noonu laa, noonu daal la ma affaire yi yëngalee, malgré sama côté yaay laa yoroo, ñoom it ñu ay géwél, mais ay géwél yu tëggul feccuñu. Man daal, man la affaire bi, man la pikiir bi dugg. Waaw, ma yàgguma ci jàng noonu. Yàlla def HLM bi ñu dëkk bari ay artistes lool. HLM 1 bi ma dëkk am ay faxas siko, am batterie sabar, waa kër du Njaay Rose nekk fa. Xam nga, heure bu may jàng daal, bu ma déggee sabar yi rek génn classe bi daw. Noonu noonu daal laa def ba am affection bi. Te même temps maa ngi doon football, mais teewul fu ma déggee affaire yi daal, man day mel ni dañ may naan dugal daw. Noonu laa def, waaw, nekk ci di ci yëngu HLM 1 ba Yàlla boole ma ak sama seex, sama xarit muy Yirim. Boobu ñu ngi nekk lu ndaw, ñu ngi football, ñoo bokkoon benn centre de école de football. Ba ma ko xamee, ñuy ànd, léeg-léeg ñu football ba pare mu yóbbu ma programme, ñu dem tëggi, léeg-léeg mu yóbbu ma Medina. Ba noonu la ma yóbboo ba ma xamanteeg ñoom Alaaji Diouf, waa kër Boy Diouf yi, ñu fay ànd ba ma adopté fa, ñoom it ñu boole ma ci seen bopp. Yaakaar naa ne ñooñu ñoo ma njëkk a dalal ci sabar. Man ak Yirim, Yirim moo fa yóbbu, fa laa nekk, di fa nekk, di fa nekk ba ni ñuy formé suñu groupe, ñu nag suñu mag Yatma Thiam, tuddee ko groupe Afia, di tëgg ay soirée sénégalaise, di jouer ay tànnibiir, nekk booyu ndaw, teel a am fulla, am fayda, formé suñuy groupe. Yatma def si ñun fulla, def si ñun fayda, def si ñun sulwise. Xam nga, noonu daal, noonu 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 ba nii, waaw.
Macha Allah, Dupin, wax nga lu am maanaa, wax nga démb at fi nga jaare Yirim Gueye, ñu naan àndatu leen parce que Yirim sa seex la, da leen bokk nday, macha Allah. Yéen ñu jaar fu ne. Laay Juuf bi nga wax sax dafa daw sama yaram, ndax waa këru Laay Juuf yi, macha Allah, def nañ lu kenn deful. Ay daanaan lañu, ñoom sax dëkkatuñu sax benn tali. Gis nga àdduna, ku la defal lu baax rek dee ko wax, ndax kersu dafa baax. De jamono bi ñu toll léegi dafa changé, kenn faalatul kenn, ku ne lu waaye def nu intérêt rek. Mais ñun doxuñu si loolu. Bu ñuy géwal baaxul, dañ naan la déedéet, géwal du mbokkam. Maa ngi nii, samay mbokk rek laay def émission bi nii, macha Allah. Muy daanaan na Dupin, moom laa invité na, xale bu baax, xale bu yaru, bëkk Yirim, bëkk yan ma. Waa Dupin, nan nga def ba man jëmbe ba jaar si bale yee yooyu, ba jaar Finlande at ma groupe Mama Africa at Ali Ngoone bi ñuy jooy da noppeeku, ndeysaan, ku ko fàtte doo góor, sama góor, sama xarit, ak ñoom saakul bale yee ñooñu ñëpp, fan nga jaaral ñoom?
Waaw, mooy li ma la expliqué rek. Gis nga, lépp rek bu ma ko naroon toppoon sànq day gudd, mais dama ko doon tënk rek. Mais laal nga point bu am solo. Waaw, noonu bu ñu formé suñu groupe Afia bi noonu, di tëgg ay soirée sénégalaise, di ànd ak Yatma, di tëgg ay tama, ay tànnibeer, ba noonu Yàlla boole ñook suñu grand yi, muy ñoom Paate, ñoom Moussa Paate ak Moussa. Moom man ak Yirim dañ yàgg am si ñun cofeel. Xam nga, Léegi noonu Pape Cissé ñëw ci groupe bi. Après ñoom Laay, Maam Libaas, Duudu, ba loolu daal moo indi suñu fréquentation HLM 3 ba ñu dëkk fa. Waaw, nekk kër maire bi Waalo, ku ñu Moussa Coulibaly, kër maire Ndioba. Waaw, ñooñu jël ñu boole ñu ci seen famille, ñu mel ni fa lañ dëkk, jooyu ñu dara, fa lañ doon, fa lañ dëkk, fa la ñuy fanaan, fa la ñuy lekkee, fa la ñuy solo. Ñu boole ñu ci seen bopp. Yàlla def looloo indi Mama Africa bi. Waaw, ñu dem ba amatul groupe bu sabar, amatul groupe bu yëpp, ñu def ko benn groupe, ñëpp di ànd nekk benn, bokku ndey bokku baay. Waaw, li ñuy def jiital ñu si, ñu nit li ñuy def jiital leen si, mu nekk benn. Ba ku ci indi ngeew ñun la koy jox, ñooy def workshop bi, tànni bér gi ñoo koy tëgg, soirée sénégalaise ñoo koy tëgg. Looloo dem ba indi famille bi, ñu nekk famille. Waaw, di sant tamit suñuy grand muy Paate, Moussa Coulibaly, Seydina Ali Ngone, ndam si Yàlla si Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, nit ku baax. Waaw, kooku moom amaana moom dafa dem sax yóbbaale xorom si yëpp, ndax nit koo xamante ne la woon, pusoom la yor rek di ñaw, di def lu baax, di wax lu baax, lu ñu neex ñun booy yi moom neex na ko. Balaa muy def sax ak grand day ñëw laaj ñu booy lan la ñuy def, ñu ne ko nii rek nii lañ bëgg, mun a grand yi lii mooy am, lii la booy yi bëgg. Waaw, amaana am na grand yu bëri yi nga xamante ne affaire de sabar yeeg yooyu sawaruñ ci woon, mais grâce à Aly Ngone mooy dal seen kaw ne leen booy yi dañ ko bëgg, dañ koy def, defal ñu ko. Chaque année mu indil ñu ay gan teg ko suñu loxo, ba pare bu jeexee mu yëkkati xaalis bu bëri, ñoom ñëpp noonu lañ koy defee, teg ko suñu loxo. Loolu nag moo dem mu indi Mama Africa bi. Waaw, grand yi bàyyi ñu fi, jox ñu lenge yi, jiital ñu ba pare di ñu dooleel nag. Waaw, lii la.
Non Dipin, macha Allah, sama yaram sax daw na ndax Aly Ngone bi nga tudd, wax nga lu am maanaam, macha Allah, wax lu am solo lool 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 lool. Ah, HLM neexoon na, HLM tuwaana ndeysaan, noonu la. Mais sa diggante yan ma nan la demee at Yirim Gueye ak ñooñu ak ñoom Lisa, sa ñi yaay Lisa, ñooñu ñëpp, nan la demee seen diggante ak ñoom?
Waaw, nu mu demee mooy li ma wax léegi rek. Xam nga man génn suñu kër. Waaw, dama teel a génn, te ba ma génnee si nit ñi laa nekkoon, muy ñi ma la limal, waa kër Laay Diouf, Alaaji Diouf, ñoom Boy Diouf, jóge fa dal si seen kër. Bu mu jógee si Diouf Diouf yi rek, ci yaat ma lañ dal, te boobu mu ngi gën a nekk xale, mais xale bu teel a responsable. Waaw, xale bu teel a xam lu baax, ñu nekk ay booyu ndaw. Yaat ma am ay contrat, ay Madison, Alizé, temps mi ngi tudd Alizé ak ñaani di fa tëgg ay soirée. Ñun man ak Yirim amaguñu âge pour dugg boîte, mais boobu ñu ngi taxawal groupe bi, te boobu Yàlla def na mën nañ suñu métier. Il fallait que groupe bi dañ ci am impact quoi, dañ ci am solo. Léegi yaat ma buy dem par force dañuy dem. Léegi buñ demee ñu ne noo booy duñu dugg, mu ne dañuy dugg, di ñu yóbbu si nit ñu baax ñi, ba pare dëkk ak ñun. Seen kër laa dëkkoon, seen kër lañ nekkoon, man, yaat ma, Yirim, Njaw, Taabaan, Seexwaane, Yoro, ñu ñëpp ci kër ga lañ newoon. Waaw, ñu fekk fa nag suñu, du mën a sax sama suñu yaay, suñu maam ju baax jooju, Mari Gawlo, muy togg di yekk, buggul lu ñu wokk, buggul lu ñu xuri, buggul ku ñu merloo, buggul kenn genewu ci kër gi, ñëpp la boole woon njaboote. Waaw, léegi yaat ma tamit jël ñu def ñu ñi boppam, ñun ñoo ko gënaloon sax jëmmam. Yaat ma lu muy def ne Yirim di pain, lu muy def ne Yirim di pain. Dégg na ci lu nekk, wax na ci lu nekk. Bu ñuy tëggi nii, yaat ma dañu bu ñu sangu jee ba ñëw, day sàmm ay yéreem, nañu jëlal, jël leen di pain, solal lii, Yirim solal lii. Féetuñu foo xamante ne nii kenn mënu ko expliquer quoi. Fu muy dem ci fu baax yóbbu ñu. Waaw, malgré ba may xamanteeg waa Ceddo yi yàgg na depuis HLM 3, mais bu ma demee ba intégré si groupe bi, yaat ma moo ko imposé. Buy dem na ma nañ dem, dañ dem, dañ dem, day yàgg rek, muy groupe bi yaa fi mës a nekk. Ba noonu benn jour gars yi am problème percussionniste, mu ne dem leen woo man la woo si. Depuis boobu ba léegi ci laa nekkee Ceddo. Muy nit koo xamante ne nii képp lépp lu mag di féete ay rakam féete nañu ko. Yaat ma desee lu ñu dara, ñu ñoo ko deseel. Waaw, lépp lu baax defal nañu ko, fépp fu baax fu muy dem yóbbu nañu.
Lépp luy ay yéreem ñun bu ko solee wala amaana balaa mu koy sol, ñun ñoo ko koy njëkk sol, di xeex ak ñun, di fayes ak ñun. Ba pare bu ñu tëggi jee mu yëkkati xaalis bu bari jox ñu, nañ dem leen ngeen jox seen yaay. Bu ñu toogee di waxtaan, waxam mooy fonk leen seen yaay, loo leen am yóbbu leen seen kër. Am na yu bëri yi nga xamante ne nii Yatma moo ñu si génne, man ak Yirim. Waaw, mais du waxu télé, mais yu bëri ñun xam nañ fu mu jaar ak ñun quoi. Xeex na ak ñun, fayit na, bàyyi leen di teg leen fi seen tànk, nit day bëgg lu baax. Te boobu moom xale la, parce que ñun ñu ngi gënoon nekk ay booy. Bu ko neexoon mënoon na am beneen esprit. Waaw, mais chaque fois bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen lii, teg leen fi seen tànk, boo leen amee xaalis jox dugal leen ko fii, ut leen ay yëre yu baax nii si biir nit ñi, boo fay dem da ngay yëpp. Yatma moo tax ñu bàyyi si xel bu baax. Moom dañ koy sant rek di ko gërëm, ndax joué na suñu carrière lu baree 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 bare. Ba léegi nii nag bàyyiwul, tey la ñu gën a teg loxo, tey la ñu gën a jàpp. Ba nii man du ma ñëwee vacances, moom laay àndal, moom laay àndal studio, moom laay àndal joué ci, moom laay àndal tëggi soirée. Lu muy def woo ma, lu muy def woo ma. Ndeysaan, des fois sax daf may woo, ma taal sama oto ñëw, ñu dox ba sonn. Ndeysaan, mu may gërëm, ma ne ko non, yow ñu ñoo la deseel, yow deseloo ñu dara, yow lépp lu ñuy def lu ñu la war a defal yoon la, parce que defal nga ñu lépp. Waaw, ba loolu la daal. En tout cas moom ñoo bokk ndey ak baay, ndax bu dul sax loolu lépp, ndey ba Sàmb ak ndey Seere ñaa la woon, ñoom ñoo doon ànd, suñu yaay yi mosuñ tàggalikoo. Waaw, ndey ba semaine bi muy génn àdduna ñëw na si sama yaay, si ëllëg sa la génn àdduna. Sama yaay da ngay fàttaliku ba léegi. Waaw, sama yaay tamit jël Yatma wax ko ay kàddu yu doy waar, ne ko Dipin sa rakk la, man maa la ko may. Te Yatma boobu ba léegi daf ma jàpp. Waaw, lu may def barki démb ba may tudd moo fi jiitu, ba muy ñëw man sax yeewaguma. Waaw, mais ñi ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko njabootam, defal ko jàmm, lu mu bëgg ci carrière am moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla eggaleel. Waaw, ñu nit ñu ngi ci ginnaawam, fu mu ne ñu ngi fa di ko dooleel. Waaw, loolu la daal. Lu duf si nag bi du ci xaj, parce que dafa du histoire bu gàtt, dafa gudd te mënuñ wax lépp, dañuy résumer rek. Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Waaw, ñu ngi koy ñaanal.
Ah, macha Allah, Dipin wax na lu daw yaram, macha Allah, lu am maanaa. Ah, li ko dégg sa yaram dina daw, macha Allah. Muy xale bu baax, xale bu riis, xale bu am maanaa, xale bu xam fu muy teg tànkam na, bëgg jabaram na, muy Maris, sama aawo yaay yu ñuy wax naan aawo yaay. Waa Dipin, loo wax si Maris si jeeg boobu?
Waaw, moom dama koy gërëm. Waaw, di gërëm tamit sama soxna si Maya, turandoo bi ne Finlande. Ay jabar yu baax lañ, ay jabar yu bëgg seen jëkkër lañ. Waaw, dégg lu ne ñoom it daj lu ne. Xam nga nekk ak artiste rek dafa metti. Waaw, ñun duñ tëdd heure, duñu toog, duñu yendal, duñu fanaanal. Heure bu ko liggéey bi laajee rek dañuy jug dem, muy n'importe quelle heure, parce que aara demee noonu. Mais ñu comprendre ñu si. Waaw, comprendre si. Te tamit Yàlla, aar boo koy def, Yàlla dalay booleeg façon nit bu ne. Ah, moo nit ku wér ak ku wérul, façon nit bu ne ngay gis. Te moom mi ngi yibbi kër gi, ku ñëw mu yaatal la, ku ñëw di nga lekk, di nga naan. Te ñun suñu jabar yi loolu rek la ñu mën a jàppale, ndax nit ñi ñun woowuñu leen wala Yàllaay def rek ñu xiir leen si ñun. Kon ñun bu ñu amee jabar joo xamante ne nii dañu yaatu kër gi, heure bu ne, ah, heure bu ne, guddi gi sax day nit ñi dañuy bruit ba fajar, mu tëdd si néeg bi. Waaw, ñu ngi koy déranger, ñu ngi koy def lépp, mais du ci wax. Am na ko comprendre ni ndeysaan nii seen vie moo demee nii. Waaw, kon nag dañ koy gërëm di ko sant. Waaw, Yàlla lafal ñu cat, mosuñu si seytaane, parce que jigéen bu bëggee say naataangoor ak ñu la jege rek rek deseelatu la dara. Waaw, ndax ñun dañu mettee nekkal. Waaw, mais maa ngi koy ñaanal Yàlla bàkkook man, bàkkook sàmm njaboot gi, lépp li nga xamante ne nii moom mbëbët na ko ci sëyam ak ci njabootam, Yàlla may defal ko ko. Waaw, nit ku baax la.
Macha Allah, Maris ku baax la. Xale bi dékkuma ko fenn ñu ne Maris dugg na fii, topp na Dipin wala lambal lambal na. Non, xale bu am personnalité, am fulla, am fayda, téye lo jëkkëram 15 loxo. Macha Allah, man dama koo bëgg na, man goroom, man maa yaayu Dipin. Mais Dipin, lu tax wayoo? Man loolu laa la bëgg a laaj.
Si nag xam nga kuy yor du sa kër. Yàlla def na depuis daaw ñu ngi waroon génne suñu album niveau de international, parce que Liggéeyuñu li nga xamante ne rek mooy comme la moom la nit ñi di def, parce que bu dee da ngay def li nga xamante ne Mbaye Dieye Faye def na ko fi, suñu papa, wala Papa Ndiaye Géwél, wala Papa Ndiaye Coppet, répétition lay doon. Ñi ngi liggéey ci beneen facette yoo xamante ne beneen level la. Incha Allah dina génn ci décembre bi nii, dina clip bi dina génn, single bi dina génn, album bi dinañ jàpp kañ lay génn, parce que niveau international la. Mais single bi dina génn ci décembre bi ak clip bi bu soobee Yàlla. Waaw, ñu ngi ci, dafa fekk rek dañ làqatu di liggéey, mais ñu ngi ci.
Ah, macha Allah, dégg nga ne muy daanaan na mën lu muy def, macha Allah. Mi ngi si jémbe yi, mi ngi si kooraay, mi ngi si musique bi, mi ngi si batterie bi tamit, mi ngi si sabar bu kudd bi nii bi ñuy tëkkee comme genre geros yooyu. Macha Allah, mais yàlla na ko Yàlla la fa cat. Mi ngi jënd single ku doy waar si décembre bi, bare leen na. Ah, ñu ngi dal seen kaw de. Waa Dupin, looy tàggoo télé bi nga xam ne moo xew si jamono, BG TV, buuru géwal? Ah, xale yi bëgg ko, macha Allah, loo si tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy yow di la sant, di la gërëm rek, sama yaay ji, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, dolli la sutura, lépp li nga xam ci lu baax, lépp li nga def ci lu baax, Yàlla fay la ko, ndax yow lu baax rek laa la xamee. Yow seen kër lañ defee lépp, buñ fay ñëw lu ndaw lañ nga yar ñu, mais ci lu baax rek musuma la dégg ci xaar ma Yàlla. Ci lu baax ngay dox, ci ngay wax, buggoo lu ñagas, buggoo lu ñaaw, buggoo kenn am problème. Ma lay gërëm, di gërëm sa caméraman bi. Waaw, seen télé bi nag BG TV la, buur géwél. Waaw, mooy géwél yi, géwél yi defati nañ dara rek, parce que bu ñu demee ba Yàlla def ñu am suñuy télé ak suñuy site internet, géwél yi dañ koy sante Yàlla. Waaw, muy télé bu ñëpp di xaar, ngeen ciy def liggéey bu jéggi dayoo, ñëpp bëgg seen émission bi. Kon duñ def lu dul ñaanal leen, yéen a xam fi ngeen bëgg a egg, Yàlla eggale leen fa, te incha Allah Yàlla dina ko def, ndax gis naa ni nga amee complicité ak sa caméraman bii. Waaw, mooy wane li ngeen di liggéey xol bu leer la. Yàlla na Yàlla def ba ñu leen di dégg ci àdduna bi yëpp, te incha Allah borom bi dina ko dogal, ndax borom xol yu set ngeen. Waaw.
Mais le 28, doo pare le 28, sama anniversaire bi may def sabar la, te yaa koy tëkk ak moo Lamine Ndiaye ak Yann Ma Thiam.
Ah, mais loolu mooy àdduna yëngooti na rek. Faat Banda bi sabaru rek, loolu tukkil na àdduna. Ñu ne déet, ku koy tëgg Dupin, Mamadou Lamine Ndiaye Rose, Yatma Thiam ak Baye Demba Ndiir. Loolu mooy lan? Xam nga ne loolu mooy àdduna bi dina yëngooti rek. Waaye mais yow nag sa bés, même bu dul sax ñooñu ñuy artistes yi ma lim, yow sa bés kenn du ci xaar kenn, ndax yow xaaroo yëfu kenn ci lenn. Yow ku xewle Faat Banda lay njëkk gis. Di nga fecc, di nga ranger le siège, di nga toogloo nit ñi, di nga defar ba mu baax. Kon yow sa bés boobu damay ragal est-ce que dina sa xaj fi nga koy defee, ndax yow da ngay nitu nit ñi. Àddunaa la bëgg. Waaw, nga bëgg ñëpp nag, moo tax sa bés kenn du ci xaar kenn. Waaw, loolu dina neex, dina yëngu.
Dina yëngu de, macha Allah. Maa ngi nii def benn événement le 28 janvier, ah, fii si yëngule. Ah, groupe bu baax mi, Chéri Fallou Galas, waa Rumbax Rumbax daje groupe bi, yéen laay sargal de. Le 28 du yomb, dama bëgg ngeen pare ko. Maay ah, maa xewle na man jeeg bi. Waaw kay, maa ngi nii may tàggoo na télé bi, maa ngi leen di tàggoo de. Maa ngi nii di pare le 28 na, xoolal, maa ngi ñëw dal seen kaw.